Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Missile bi ma la wax léegi moo def li tey suba missile bi. Lii nag image boo xam ne ci wàllu jaww ji la, yàq-yàq yi nga xamoon tey biir Sappo ginnaaw fara missile bi nga xam ne Iran def na ci suba. Bii mooy tàggatoo bi, missile tàggatoo bi moo nekk noonu. Waaw kay, loolu am na solo. Waaw, daara li ma loo ngay gis noonu, benn expert sécurité bu Israël, Yossi Miliman, nee na missile Iran bii nga xam ne tey jii moo ñu sànni mooy li nga xam moo tëngeen gi, yàq na juróom-ñaari immeuble ci benn barab, juróom-ñaari immeuble yàq na benn barab. Nee na missile Iran yi day am na kàttanu yàq goo xam ne nii la nga xam ne mooy coulage bi gën a dëgër ak poto yi gën a dëgër ak xarsaana bu gën a ëpp doole mën na koo yàq. Réseau bi ñuy wax I24 feeñal na ay gëstu ci wàllu front intérieur bi ci biir Israël. Nee na missile Iran yi mën naa yàq, mën naa ciblé saal yi nga xam ne nii ak immeuble yi nga xam ne nii dañ koo tabax tabax bu dëgër kër nga xam ne ko sol, nga xam ne ko sol. Waaw, nee na yow mën na ko yàq ba ci biir suuf yu bëri ba mën na ko yàq. Kon loolu li muy wane rek mooy la fa yàqu moom la fa yàqu de dañ ko wax de la waral ñu nëbbu xibaar yi de xam nañ la xew, waaye nag ñun liñ ci gis doy nañ sëkk moom. Nag fii moom fii lépp départ mooy bande Gaza gi. Xam nga ci Khan Yunus tey jii nga xam ne mooy demel ne bis la woon boo xam ne bu am solo la, ndax Israël sax nangu nañ ne ñett faat na ñett. Ñoom moom xam nga asaka la ñuy génn rek, te asaka ji sax dañ koy xaaj ay xaaj xaaj. Muy waa Palestine tey jii faatal nañu Israël juróom-ñetti soldat, am na moo gis sax ñu bind juróom-ñaar, waaw, waaye ñoom juróom-ñetti soldat am juróom fukk ak juróom-benn yoo xam dañoo blessé. Waaw, muy blessé yu dansé dansé. Mooy ay forces Israël yi ñoo dugg ci embuscade boo xam ne xereñe la te mu xaw mi def ko. Ñoom booba tey faale wuñu la Iran ñeen nekk, ñoom ñu ngi ci liñ nekk defante ñoom. Si ngeen gis vidéo yi, loolu li am ci sud bande Gaza. Biñ leen defee noonu nag, dugal leen ci si ndëgg sërëx ko nag, am na ñeneen ñoo xam ñoo ñëw pour xeetli leen, ñooñu tamit dañoo dugal ci beneen ndëgg sërëx. Waaw, ñu daal di ciblé nag jumtukaay yi Israël yor ci ay xasaayif yoo xam ni anti blindé la. Waaw, kon loolu mooy loolu nga xam ne dañ ko lakk complètement. Waaw, ci la Israël transféré nag ñi nga xam ñoo faatu ak ñu blessé, jël ay hélicoptère militaire, waaw, daal di sànni foofu ay xanaa bi duxaan yi, mooy bomb yooyu nga xam ne day saxaar noonu mu fatt rek ngir ba ñu mën a kii. Waaw, loolu nag am ci quartier bi ñu amal ci soobu Xaan Yunus. Ñii ñooy ay jàmbaar, ñii bokk ñoo israélien yi nga xam ne xaa daw nañ dugg seen pax, seen ministère yëpp ñu pax ya, ñii daw nañ gàdd génn réew ma. Ñii nag moom nee dañuy daw, dañuy dee ba jeex tàkk, waaye kenn dem. Xam nga gis nga pas-pas, ah pas-pas beneen affaire la. Pas-pas daal ku naan amut wala ku yaakaar ne benn tax ngeen bokk, loolu moom yaa xamul li xew. Waaw, kon loolu am na solo lool. Jamono ji nga xam ne moom ministère guerre bi Israël bi nee na ñi focus léegi, focus bi nag war na mu nekkaat ci bande Gaza daal. Inna tarkisa al aana yajibu an yahuda li Gaza. Fekk Israël moom seen soldat yi ñooy faatu. Kon lii mooy mbir mi. Ñoom nag nee nañ ñoom Israël jëm lañ génne moo ne ñett faatu ñett, te wala yéen de lu ñu wax dëgg, lu ñu wax rek dëgg, lu ñu wax la ci ëpp solo wax dëgg. Waaw, bu ñu leen faatalee 10 benn la ñuy wax moo blessé, bu dee 20 faatu ñu ne kenn dee. Ñoom kàcc la ñu mën a def, du ñu wax dëgg.
Arme yi nag dañ ni fekkee seenu Iran yi wala boog ñu bari sax dañoo wax ni Amérique moo ko defaree fële ca Balochistan, daal koy dugal foofu sa réewum Iran. Ba tey rek benn am ñeneen ñu wax ni Amérique daal da ko fa dugal. Lu si mënti am daal, arme yi moom nguurug Iran teg na si loxo, jàpp na ko, ndax arme yi jaarul daal yoon.
Yooyu day yàlla na yàlla dool yërmande ñëpp rek, ndeysaan. Waaw, moom Mahamadou Baxir yi nga xam mooy chef d'état-major beeg Hossein Salami ak Haji Zada nga xam mooy al jaw al fada yi moo ko jiite woon. Ki gën ki génn garde, ki jiite garde révolution bi mooy Hossein Salami ak Mahamadou Baxir mi nga xam mooy chef d'état-major bi. Ci ñi sax ñi des sax des naa leen xam, waaye ñetti ñoom dama leen di suivre yàgg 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 yàgg, daan topp seeni sortie. Moo tax am naa ci ñëg ko xol, waaye nag yàlla moom moo ëpp jëpp yërmande, yàlla neen teel ci yërmande bi yaatay ba Serigne Saliou.
Tabbal leen ci àjjana ji gën a kawe fa seen yaakaar ya ak seen xarit ya nekk, mooy Seydina Ali ak waa këram ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu lañ leen ñaan Yàlla teeru leen fa. Ñoom day tooñuñ kenn, dañ leen tooñ, dañ leen tooñ de. Waaw, Yàlla na Yàlla yërëm, ndax def na lañ man. Te nag li Alxuraan naan: wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasuulihi summa yudrikul mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wax dëgg Yàlla, kon aaya boobu yaakaar naa ne mën naa Yàlla mën naa mayees na ko xool ci ñoom daal. Inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum tamit wa amwaalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabiilillaahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injiil. Loolu lépp mayees na ko yaakaar ñoom xam ne seen bakkan moom ak seen alal Yàlla jënd na ko bu yàgg, kon moom mënatuñ seen bopp. Kon di rafet ñoom njort bu baax a baax, ndax jullit yëpp xam nañ ne dañ leen tooñ, jullit yëpp ñaan nañ leen, te it Yàlla moom mi ci njorti ab jaamam. Waaw, te Yàlla moo moom xamoon nañ ñoom ñi seen àpp bis boobu du ko romb, ndax ni ko Sëriñ Tuubaa waxee masaali rek: wa faraxal mawla minar bayn ajal, minar bayn ajal xalqin wa xulqin risqin ma ajal. Yooyu moom ñeent yooyu moom suñu borom noppi na ci. Kon àpp bi ak lu wërsëg bi ñu waroon dund, waaw, ak ni ñu bindee ak seen i jikko, yooyu Yàlla noppoon na ci. Kon nag ñoom ñi ay jàmbaar lañ yoo xam ne nii Yàlla na Yàlla boole ci suhadaaw ya siddiqoon, suhadaaw ya saalixoon, Yàlla na Yàlla yëgal foofu yi. Te it ñoom loolu lañ daan ñaan, te loolu lañ daan ñaan, li ñaan ñoom ñëpp daanaka ñoom waa Iran yooyu ñu bari ñi ñaan mooy dee ci sahid, ndax seen kilifa yi gën a mag, ndax mooy seen almaraaji raïsi yi, ñu bëree bëri ci loolu lañ kii. Ndax Seydina Ali moom ku ne xam ne ne dañ koo wor, Seydina Hasan, Seydina Huseyn, ñëpp dañ leen wor ak seen imam yi des, ñu bëree bëri ñoo xam ne dañ leen wor. Foofa population boobu tamit wor moom dafa problème, ndax bu ngeen dégg Israël mooy def li muy def, waaye ëpp ci ña faatu de ca biir Iran lay déparé, ndax ay workat dafa bëri. Ndax nag loolu moom ku wax lii tamit wax lee. Waaw, ku wax bu yi nga far ci suuf tamit daa wax bu yee ca kaw taw dëggut. Waaw, ndax boo dee gis fan yii opération de ratissage bi ñu def ci biir Iran, da ngay xam ne ay warkat mu bëri na fa. Bii bëri na ñoo xam sax la leen ci dugal mooy jafe-jafe économie, asma iqtisaadi ba fa am, nga xam ne daanaka embargo bi dafa metti, te lañ leen jox ci xaalis day bëri, moo tax ñu bëri xam naa dañuy jaay seen ngor. Te nag te nit dañu nit dëgg-dëgg bala ngaa mën a gore da ngay gor ci dara. Moo tax xam naa yooyu di xaw a diis, waaye nag am tànk nag jaay sa ngor ba tax ngay rey sa mbokkum jullit tamit nag, loolu ngor du ko jurut, ndax uma yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam. Ok, loolu dafa am ay conséquences. Waaw, man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasaadin fil ardi faka'annamaa qatala naasa jamii'an. Loolu koo xam doo jaay sa ngor di rey ay nit. Te bëri na loo xam ne nii Iran lii lépp day leer naa ne ko Ibrahima Raisi moom faatu woon, mook Hossein Amir Abdollahian ak représentant bu imam Khamenei ca Tabriz, imam jooje, ndax imam Khamenei day am ay représentant yoo xam day nekk ci mahafasaar yi ci province bu dee dafay am représentant boo xam moo fa nekkal mursid ala al irani yi, nga xam kooka boobaa ka fa nekkal état ba kooka koy jiite, moo koy jiite, ndax yëpp dafay am. Waaw, ni amee ci xeet yi, ñoom ñett ñoo ànd nekkoon ci hélicoptère ba daanu, da ngay xam ne kon ñii jiguñ ca. Waaw, ndax naafeq moom baaxut. Kon yooyu yëpp nag doon yu doy waar. Kon jëmm yi Iran day préparé wu pour mën leen a defal gunge leen ñoom dirigeants yi. Loolu nag gaaw bi ñëw la ci Téhéran, gaaw bi di ñëw. Kon Yàlla nañ nekk gane Yàlla yi ca an bees mi ñu jëm, ndax gaaw moom incha Allah dañuy fekk ci biir an bees mi incha Allah, ndax moom ñu bëri bëri nee nañ ajuma lay doon wala gaaw moom incha Allah. Kon Yàlla nañ nekk duyoofu rahman rek. Kon tastahidu al jumhuriya al islamiyya fi Iran li tansimi marasimi tasihi rasmi tasmi tasihi rasmiya wa mahiba. Kon mi préparé pour amal benn cérémonie de funérailles officielle boo xam ne nii da koy amal ci dirigeants yooyu nga xam ni ay martyrs lañ. Loolu nag gaaw bii di ñëw lay doon ci capitale bi di Téhéran. Loolu nag teewaay boo xam ne nii populaire lay doon, bu officiel lay doon, bu yaatu yaatu lay doon, bi fa doorin sax biin wa rasmiin waase.
Waaw, loolu nag dañuy fàttali ne loolu la ñuy matal kóllëre ci joxe guñ joxe seen bopp, sacrifice boo xam ne def nañ ko ak yeesalaat kóllëre gi nga xam ñoom ña ngi ci doon dox. Ñoo wane ne ñoom lañ gëmoon ne ca ñun ñi fi nekk tamit loolu la ñuy wéyal. Waaw, yoon wi ñu jaaroon lañ wéyal ci défendre souveraineté ak dignité bu Iran. Kon yàlla na Yàlla yërëm barke Serigne Saliou, ñoom daal wàcc nañ. Kon dañuy wax gàcce ngalaam rek. Waaw, jullit bu ne rek na wax ne yàlla na Yàlla yërëm, loolu moom yomb na ci jullit. Yàlla na Yàlla na Yàlla nag, ah, loolu am na solo. Waaw, ndax ñoom ñii Yàlla moom moo bon ci fóotum buur. Wallahi Israël di ah naa bañ a kii rek, ndax fan yëpp tëjuma kaan yi, waaye naa bàyyi noonu daal, Yàlla baax na. Kon tëjuma kaan yi, tëjuma poobar moom, naa bàyyi noonu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara maa leen siyaaraat bu baax. Waa liste bi nag lii 12 réew la ñoo xam ne ñoo nekk ci Moyen-Orient ba te Amérique am fa ay base militaire. 12 réew mooy Bahreïn, Koweït, Imarat, Ordun, Iraq, Turquie, Israël, Qatar, Arabie Saoudi, Sultan Haman, Syrie, Misra. Waa lii kon day wane ne Amérique moom réew yi nga xam ne am na fay base, buñ ne am nañ indépendance tamit seen bopp dañuy nax seen bopp. Waaw, daanaka kon mën naa ne la daanaka boo dee xool Moyen-Orient bi, Liban rek ngay wax moom daanaka boo dee xool daanaka Liban képp la fa amut base militaire, waaye réew yi fi desaat yëpp am na base militaire tout. Waaw, loolu mooy te ñoom amaguñ souveraineté seen bopp. Kon bu dee Bahreïn nag, usul yi mooy Alexandre yi, mooy siège Alexandre cinquième bi bu Amérique bi nga xam ne foofu 8000 fonctionnaire mi ci ay soldats ak civil américain ñoo fa nekk. So Bahreïn yi 8000 ñoo fa. Nga dem Koweït, am ñaari base, alayhi salaam ak Ahmadou Jabir, ñëpp ñaari base yëpp base aérien la. Waaw, ak xarufi jaan ak boyin maskar dawla. Bu dee Koweït boo fa demee, waa ñaari base militaire yi des na ay yenn base fa. Boo demee da nga fekk lu tolloog 13 500 ci ay soldats américains yoo xam ne Koweït, 10,003. Waaw, waaye xam nga lii jaruwut 10,003 ñoom ci ay soldats. Bu dee Imaaraat, base bi ñuy wax Dafra nga xam base aérien la, foofu 5000 soldats ñaa fa. Ba Imaaraat 5000, 5000 soldats ñaa fa. Lii xam nga lu doy waar la. Nga dem Urdun, base militaire bi ñuy wax Buruj 22, foofu 350 ci ay personnes ci armée Amérique ñaa fa, 350 ñaa fa ci ay soldats. Nga dem Iraq, mu am juróom-ñeenti site militaire yoo xam ne nii 2500 ay soldats ñaa fa. Iraq nag ay jamono doon sàkku sax ñooñu jóge fa, waa xam naa daa mujj gi. Nga dem Turquie, base bi ñuy wax Incirlik, nga xam ni 4000 soldats Amérique ñoo fa. Waaw, foofee base boobu nag 50 bombe nucléaire ci saar bi ñuy wax B61 ma fa. Kon foofa Turquie, Amérique placé na fa bombe nucléaire, 50 bombe nucléaire ma fa. Lii lu garaaw la. Iran li ko wër ci noonu ak li ko wër ci ay problème bëri na. Iran am na fit nag, base yi li ko wër yi mu bëree ba nag mu war a ne ñu mën a song base bi gën a mag. Loolu mooy problème nag. Boo demee Israël, am na si bi ñuy wax 512, foofu système contrôle radar yi ak magasin bi nga xam ni urgence militaire Amérique yi foofu la nekk. Kon Amérique moom dafa jël Amérique xaaj ko ay xaaj, partagé ko ci Moyen-Orient bi. Boo demee Qatar, am na base bu ñuy wax Udeid. Base boobu nag la ñuy wax naan moom yaatu na yaatu goo xam ne mën naa héberger 10 000 soldats Amérique moo fa nekk. Ñi nga xam ne ñooy réew yi desaat am nañ fa ay soldats yoo xam boo rek gam-gam la fa nekk mën na 13 000. Foofu am réew la, ndax yaakaar mën na 24 hectares wala xaw ma ñaata la, fàtt na, wax naa ci démb waaye ma fàtte ma précisément. Baasu Amir Sultan Aljawiya bu Arabie Saoudi nga xam ni mooy xaritu iskaan foofu la.
Lépp 2700 ci armée Amérique bi ñaa fa. Waaw, kon Amir Sultan boobu loolu 2700 ñaa fa ci ay américain. Sultan Haman foofu 600 soldat Amérique ñaa fa. Waaw, amuñ fa nag, dañ ne Abbas. Waaw, waaye nag am nañ fa établissement boo xam ne nii am nañ fa 24 ay établissement militaire yoo xam ne ñu ko jëfandikoo ci réew ma 24. Waaw, noonu la demee. Waaw, amuñ fa base, waaye am nañ fa établissement yi ñu nekk yoo xam ne sañ na ko jëfandikoo. Bu dee Syrie, 20 base ba ci gën a fis nag, 20 base am nañ ko sax. Xam ne kon Syrie moom lépp moom xanaa Amérique ko moom, 20 base am nañ ko fa. Bi ci gën a fis nag mooy Kobani ak Tali Abyad ak Ramilan ak Haynu Hisa ak Mabruka ak Natif. Foofu nag 900 éléments militaires yi Amérique ñaa fa Syrie ci wajili. Bu dee Égypte, la fa nekk ci ay soldats Amérique 600 soldats lañ. Am na force internationale yoo xam ne multi nationalité la, mutahaddidatu jinsiyaat. Waaw, dañ ne nag moom am na soldats yoo fa nekk, waaye waxuñ ne base am na fa. Laa yujadu lil jaysh al amriki qaahida askariya fi Misra, kon amul ko fa. Waaye lii daal moom lu garaaw a garaaw ngi ci réew naar yi. Ñii yii réew nag bu ñu wanee ne ñoom am nañ souveraineté wala am nañ indépendance seen bopp, ñuy nax seen bopp. Waaw, kon lii mooy base yi. Yàlla toroxal ko way complot yëpp rek ak fu ñu mën a ne. Doy waar lool, doy waar lool, lii lu doy waar doy waar la. Moo tax Iran démb bi mu bombardé, ku ne xam ne bombardé ba am na solo.
Nit daal bu dee def loo xam ne moom moo koy def, te moom ni mu koy defee yow mënu woo ko noonu, te bu doon sab xol tàng na ci li ñuy def jullit yi, yow moom lu mu doon bon moom mooy kenn koo xam ne moom moo la mën a bégal. Waaw, bu réewi lislaam yi doon junneet, moom dong nga ciy résister, moom mooy lay defal li nga bëgg. Ah waaw, loo ko sant gërëm ko, moog Cheikh yoona ak ña ci des, gëm leen rek te gërëm leen, te sant leen te gërëm leen. Waaw, nit bu lay defal loo mënut da nga koy sant ko gërëm. Waaw, bu fekkee bégal na la benn fan, même bu la bégalul fan ya ca toppit, yow sant ko gërëm ko rek. Waaw, Iran moom bu doon benn fan it bégal na ko jullit yëpp. Waaw, nit nag bu la bégalee tey, ah boo gisee ci ëllëg ci moom loo xam ne neexu la, da ngay muñ. Ah waaw, dëgg Yàlla, Iran daal yàgg naa bégal jullit, waaye nit nag moom bu la defal loo mënut, yow mi nga xam ne da lay defal loo mënut, ah bul ko wax nii nga koy defee, nee nga koy defee, yow bàyyi ko rek. Ab xeex daa métti. Waaw, ab xeex moom ku ci ne ni mu ko mën a xeexe rek, bàyyi ko mu xeexe noonu. Waaw, gannaaw yow dimbale woo ko ci dara lu ay wax, yow ay wax dong nga koy dimbale, ak ni mu ko defee nii, bu ko defee woon nii nii, yow toogal rek. Waaw, ab xeex dafa métti. Waaw, ku la ciy bégal sab xol di sedd, nga naan ma nga may rayal sama noonu. Waaw, yow toogal rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, bëgg fee nekk nag lu nekk nga bëgg caa kaas nag, wax dëgg Yàlla day métti nag. Waaw baay, ah man li nga wax laa xam. Ñun daal dañuy supporter rek, ñun daal nañuy supporter rek. Waaw, waaye nii la koy defee, Iran nii la ko war a defee. Eh, Iran ñu gën a xam ni mu koy defee de. Ñun ñun supporter rek. Iran de Yàlla xam ne moo ñu gën a xam ni mu ko war a defee. Ñun dañuy supporter rek. Waaw, ñun ay supporter la, nañuy supporter rek. Waaw, fi ni daal bu ñu bëggee noppal nañuy supporter. Nii la ko war a defee, missile bi fii la ko war a sànni, daa war a tas fee, fee la war a dóor. Ñun suñu yoon bu mu nekk ci yooyu. Ñun daal buñ xëyee na ñuy ñaan, buñ julee na ñuy ñaan tey supporter. Waaw, bañ fee nekk naan nii la ko war a sànnee, da ko war a sànnee nee, bu ko dóoree nee, ah diw nii la ko war a defee, nee la ko war a defee, daa war a xeex ak kii ak base bi la war a dóor ak yooyu yëpp suñu yoon boobu ci nekk. Ñun daal buñ xëyee na ñuy supporter. Supporter bi mooy bu dóoree missile, missile ba rey nan kontaan, bu dóoree missile kër màbb nan kontaan. Waaw, bu xëyee di entraîner nan kontaan. Waaw, mbër boo àndee ak moom sëñ bi lu mu def rek ànd ca. Waaw, gannaaw moom mooy xeex te moom am xam-xamu xeex, moom moo wuti misilam, moo song ponkal bi, ponkal mu kenn ñemewut moo ko song, mooy xeex xeex bi, lu mu def baax na. Waaw, moom min tëj daal 40 at ak nangam ci dëkk, embargo ko di ko toroxal guddeeg bëccëg, muy góorgóorlu di góorgóorlu ba doonum ponkal. Ba tey jii ñu rey Saddam, rey ñu ko wër ñëpp. Xadaafi moom dëgër bopp ko rey, Xadaafi moom daa dëgër bopp. Waaw, bokk na ci dëgër bopp nag moom bu doon ci jamono jii day am baay, jamono jooju nag am baay daa jafe woon, mu dëgër bopp, mënoon naa dem Afrique du Sud tëdd fa. Waaw, ay Iran daal Yàlla jox na leen xam-xam boo xam ne daal fi ne.
Jaru ñoo wax def leen nii, def leen nii, moom daal di leen supporter rek. Lu ñu def baax na, man de nun ko defee baax na. Waaw, man daal kontaan naa ci ñoom, waaye nii la ko war a defee, nee la ko war a defee daal, man du ma ci fekk.
Waaw, asalaamaaleykum. Daara Himma, maa leen ziar bu baax. Roi Qatar, amiru Qatar wax na président Iran, nee na jokko bi nga jokkoo man de recevoir naa ko ci dënn bu yaatu, te it xam naa ne dëgg dëgg nag seen yéene yoo xam yéene yu rafet la, yu teey la, ak seen gis-gis bu dëgg ci man ak ci population Qatar. Kon nag mi naa ñu daje lu jege jege ngir mën a xool yoon yi nga xam ci lañ mën a yaatalee suñu coopération diggante ñaari réew yi. Ah, loolu baax na. Xam nga Qatar yow war ngaa xam, war ngaa comprendre daal li nga def démb tamit dañ la ko nangul, mooy war ngaa wane ne da nga sa fayu, da nga def nii, da nga xool kañ ngay fayoog, da nga condamné. Loolu mooy moom nga war a def en tant que état. Waaye nag la ca biir moom ku ne xam ne yaa Iran moom seen mbir suréewul loolu daal, loolu moom dañu ko rafetlu. Waaw, Qatar ak Iran moom dañoo bokk ay xarit, bokk am ñu bokk lu bëri, te Qatar xam ne ne Iran ko gën a arrangé, ndax mbokkam yi embargo nañ ko fi, embargo boo xam ne bu dul woon Turquie ak Iran du ca génn. Te ñoom mbokkam yooyu xam ne ñoo ñàkk jom, bu ñu ko embargo yooyu day mel ne gis nañ ne kat ñu demee at ñu def seen jàngat, xam ne ne Qatar da caa génn ak ndam yaatu, ñu arrière, te boobu Iran dafa taxaw te mu jàppale ko. Kon loolu war nañoo xam ne ñoom Iran amut ak Qatar problème. Léegi tamit am na journal Israël bu ne tey jii rek lépp 10 soldat Israël dañoo faatu, ñii ñoo faatu, ñii blessé ci benn accident sécurité bu am bu méttee métti ci bande Gaza. Suñu jàmbaar yooyu moom ba tey ñooy góorgóorlu rek. Israël nag fan yii mi profité def ñaawteef bu bon a bon a bon, rey gu méttee métti, di rey ay fukki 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 ci biir bande Gaza. Waaye nag Yàlla baax na. Waaw, Daara Alima, rajo armée Israël bi nee na Iran lancé na lu entre 500 ba 550 ay missile balistique ak lu ëpp 1000 drone. Rajo armée Israël moo ko wax. Rajo armée Israël bi tamit nee na déclaration bi mooy fa am na soldat bu faatu, Itan Sachs, ca biir sapo la faatoo. La ko waral nag résultat mooy bombardement yi def ci missile Iran yooyu nga xam ne am na ci dëkk ba. Ñoom de biig yow mujj gis mooy la faatu mën na 14. Digg naa si ñenn ñi naan 11 yi, waaye ñun tamit gis nañ ñu ne 14 mën na ko. Ñoom dañoo wax loolu te loolu ca tàng-tàng ba la. Waaw, ñoom na xam nga tax tiim ak takk tiim islaam yi gi ñu def day wane ne ñoom kenn du faatu, ndax ñoom dee moom amul ci xaamus boo xam ne nii bu Israël la. Waaw, dee. Waaye nag li am solo mooy yéen moom xam ngeen comme ñoom baaxoo ñu wax dëgg moom, in yaquluna illaa kasiba moom. Kon li am solo mooy ngeen xam ko. Waaye biig moom lañ leen def wala xel xel wopp xaade, wala xel xel wopp xaade. Waaw, loolu daal moom xam naa ko moom. Waaye Iran moom ak jullit yi moom bu ñu am problème, bu ñu waxee daal nee na, bu ñu waxee daal ñoom Israël daal nee na leen faars naa xayib riyaan sartana fi ayaamin saatin rek mu jeex tàkk. Loolu moom mooy résultat guerre bi. Bu ñu waxee daal nee leen daal moom arsalna fa arsalna alayhim riihan sarsaran fi ayyaamin nahisatin. Waaw. Li ñu ci yokk ma xasaabal xis yi, mbugalum gàcce dëgg dëgg mooy lii. Waaw, loolu den sëg mooy tontu bi moom jullit bi moom wax leen loolu rek mu jeex tàkk rek. Yàlla na Yàlla toroxal. Waaw, toroxal mais tot rek saay saay yu bon yi. Man sama xol sedd na guy guy guy, sama xol daa sedd guy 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 sax guy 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 sax guy. Waaw, Daara Alhimma, xudul maktab asiyaasi fi harakat ansaarillah Mahamad Baqiti. Mahamad Baqiti mi ku mat di topp la, ndax daa doon ko xoromoo xoromo ci wàllu communication. Membre la ci bureau politique bu harakat ansaarillah Mahamad Baqiti. Keroog maa ngi seet bi ko waaj dalalee di ko laaj naan ko yow kat dañ laa ciblé ci liste bi nga xam ne nii xaayimatu musnadafin ci nga bokk wala xaayimatu matlubin ci nga bokk. Waaye mu tontu tontu bu xorom naa man am na 50 at lu teg, xam nga lan la wax ci xorom daal, mel ne Sénégal bi wax rek. Nee na xaboolu Amerika wal kiyaan as-suhyuni bi waqfi itlaaqi naar ma Iran yu akidu anna al-quwwata al-askariya hiya al-lughatu al-wahida allati yafhamunaha. Mooy dëgg de. Nee na nangu gi nga xam ne Amérique ak Israël nangu nañ ko cessez-le-feu ak Iran day tegtal di feddal rek ne force militaire képp képp mooy langage bi nga xam ni seul langage bi nga xam ni ñoom dañ ko comprendre. Loolu dong lañ dégg, waxtaan lu mën a doon dégg li ñu dégg daal mooy lakk sagat rek. Waaw, duma rek képp mooy leen mën a li ñu mën a dégg, langage boobu dong lañ xam.
Ndax nee naa suñu opération militaire yi contre nag Israël nag moom day continuer moom ba keroog ñuy arrêté agression yi ñu def ci bande de Gaza ak siège gi ñu leen gaw gi ñu leen gaw ñu dindi ko. Kon waa Ansarullah, man ansar ilallah moom bi ko Alxuraan di wax ci jamono yonent Yàlla Isaa, ñoom ñii di Ansarullah moom wax nañ, taal nañ seen loxo ñu Ansarullah, man ansar ilallah xaala xawaar ñu Ansarullah. Ndax ku ci ne ci gaa yi baax yi da ngaa mën ay àndandoo. Bu dee fii am ñoo xam ay muqaddam la ñu am, am ñoo xam ay murid la ñu am, bu dee Moussa ay nuxabaaw, bu dee Isaa ay xawaari yoon, bu dee sallallahu alayhi wasallam ay saxaaba, ñëpp ay àndandoo lay tegtale. Ah, man ansaar ilallah moom ñii moom ay Ansarullah dëgg lañ. Waaw, te Alxuraan nee na wala yansuranna Allaahu man yansuru, ndax ñoom nag groupe bu ndaw lañ, waaye biñ tàmbalee seen kii ba tey Amérique song na leen, ànd ko européens yi, def nañ lu ne, waaye teewut seen kilifa yi kenn lañ fa dëkkut. Ñoom Ansarullah bett na leen lu ne nag. Loolu nag lu mat a ñaan la, ñaanal leen. Groupe lañ boo xam ne dañoo nosu lool, am doole lool, xeex Amérique ba mu ne sipp, Arabie Saoudi, coalition boobu ñoom Émirats, waaye da yow seen kilifa yaa ngi nii ba tey, alhamdulilah. Di ñaan nag yamanul hikma wal iman moom, wax dëgg Yàlla hikma boobu ku ne war na leen ko nangul. Waa Yaman bu ne am nañ xam-xam, am nañ sagesse, loolu moom ku ne war na leen ko nangul, wax dëgg Yàlla. Ndax man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiira. Waaw, hikma moom ñoom dañ koy wax seen biir, yamanul hikma wal iman, gëm ak sagesse moom ñoom ku koy wax nañ ko bàyyee. Te loolu bokk na ci moom li leen Arabie Saoudi wan ak seen dëkkandoo yooyu yi, ak li leen Amérique wan ak Israël li mu def, li mu fa def, te taxul ñu mën a reegoon genn kilifa li. Wax dëgg Yàlla loolu moom ku ne war na xam ne ñoom ay nit lañ yoo xam ne alhamdulilah. Te ñoom ñi leen sóoraale, ñi leen sóoraale ci xeex bi ak Israël mi nga xam ni mu bëree pexe, ni mu bonee, ni mu bëree ay agent secret. Waaw, donte Yaman moom nekkut ay siixa ay sunnita yi ñuy wax yëpp bokku ci moom, jullit lay xeex rek, lay jàppale ay mbokk jullitam, ndax saydu yoon yi daanaka ñoo fa ëpp. Donte xaw nañoo jege Iran yi ci ay xalaat ak yooyu ci wàllu kii gëm-gëm yooyu, waaye saydu yoon yi ñoo fa gën a kii. Waaw, waaye li am solo daal mooy waa Yaman moom wax dëgg Yàlla kenn du leen présenté naan ñooy ñan. Ansaarullah kenn du leen laaj ñoo ñan, seen njàmbaar kenn du ko laaj, ndax Yaman moo gën a sori Iran Israël, ndax mën a 2400 kilomètres au moins, 2000 kilomètres 400 dana ko xaw a mat wala lu ko manqué du bëri diggante Yaman. Ñu ne groupe boo xam ne dañ leen embargo, di leen teg ay coono, ñu mën a taxaw nag am seenu gëm, am seeni sagesse, seen xikma, di toroxal Israël ci biir ban ci biir fa nekk. Ah, loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la, loo xam ne nii dañoo xam ne anal quwwata illaahi jamii'an. Waaw, ñu mat a ñaanal lañ, mat a jàppale leen, dañoo organisé wu lool. Waaw, gis nga seen yi ñu def nii, seen masira million yi ñu def mooy marche million boobu nga xam ne ñu koy organisé ajuma jot. Loolu doo gis ci benn réew, ñëppay génn, ñëppay génn. Loolu nag xam nga mbooloo moom ku ne xam ne na am lu muy jëriñ. Waaw, ndax tafarruq moom boo ko defee rek, ndax ñoom Israël li philosophie yi wax naan farriq tasut, ñoom dañ koy jëfandikoo, mooy da ngay fexe ba boo teqalee nit ñi rek yow yaay nekk sang. Yaman na day fexe moo taqale nit ñi. Waaw, farriq tasut, ñoom loolu ci loolu la ñu nekk. Moo tax bu ñu ñëwee dañuy daaneel régime baag, dañuy def ne nii ngir bëgg a teqale nit ñi. Bu ñu teqalee nit ñi nag jaar fee def ko ay groupe, loolu lay kii. Loolu nag day policier moom sax sur moom la ñu policier dëgg-dëgg loolu lay def. Bu dañoo ci kër jël kenn teg ci kaw, teqale ñuy des, ñu koy xeex nag, mu leen exploité ñoom ñëpp jaar ci suuf nag, am ak kii jàmm, am ak kii jàmm, mooy farriq tasut. Farriq tasut nag moom dafa am fu mën a ne, waaye bu dee Yaman gee moom, waa yaakaar naa ne moom alhamdulilah daal. Gouvernement ba nga xam ne moom lañ sax mooy al hukumat as-sarhiya, mooy gouvernement bi nga xam moom lañ jàpp ne moo légal, kenn déggu leen. Waaw, kenn xamul seen tur sax daanaka. Waaw, Rasaad Xulaymi daanaka boo doon laaj naan leen sax ndax Yaman am na ñu fa nekk sax ku dul Ansaar sax da ngay dégg ñu naan la xamuñ leen. Mooy waa ñoom Rasaad al Xulaymi moom nga xam ne ñoom daanaka seen gouvernement bi lépp Arabie Saoudite moo leen ni mooy maxarul hukuma ba lépp, fa la ñuy nosee, fa la ñuy noccee, fa la ñu joxee ndigal, fa lañ koy fa la ñu nangam nangamee Arabie Saoudite di leen jox lu ñu bëgg ci xaalis, waaye taxul nag ñu may def dara, kenn déggu leen. Waaye waa Ansaarullah gi nga xam ne moom dañu leen embargo, kenn nangu leen jox dara, ñoom rek la ñuy dégg. Kon alxaqu yaxloo wala yulaa alay. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ju rëy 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 ñoom waa Ansaarullah. Waaw, Ansaarullah dëgg ngeen de.
Waaw, bu Seydina Isa ñëwoon day, yonent Yàlla Isa ñëwoon day, ñu mën ansaar illah day, yéen day ma ngi wax noonu ansaarullah. Waaw, yàlla na Yàlla toroxal Israël ak ñi mu àndal ñëpp ak képp ku am xalaat jàppale ko rek, yàlla na Yàlla toroxal ba ñu tott rek. Ndax nag sañu sama jëm ma yow dubara wane nañ ginnaaw de. Waaw, ma yow loon dubara de. Lan yéen faa ko infiradu min mawti al xaddi. Waaw, say say yàlla na Yàlla toroxal. Mun ma wax ci ñoom daal, man daal Israël su ma tuddee seen tur rek damay am problème. Moo tax bëgg naa sax toog génn ci ñoom ba set wicc. La ma bëggoon la ma Yàlla nattoo rek mooy ginnaaw tabaski moom dama ne tabaski màggal moom affaire yi ma ci génn ba set wicc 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 wicc, benn vocal sax dootu ma ko defati. Waaye fi ma jëlee décision bi rek kenn la 11 xaw ma la 12, fi ma jëlee décision bi daal ba ne naan bàyyi rek ci la affaire bi tàkk. Ma ne xam naa kon nag ku nekk la Yàlla nattoo rek ma jógaat ma takkaat samay jaaj. Waaye booba de moom amoon naa yéene génn ci yëpp nekk ci leneen nag, ndax ñun lii dañ cee jox nii rek, waaye sax du suñu yëf. Am loo naqare te mënut dara rek, naf sa mas dóori saa jaas rek la. Waaye booba bëggoon na maa tëj yëpp nekk ci la ma nekkoon rek. Waaw, waaye bi ma demee ba bis boobu rek ba jël décision yi rek ci la saay-saay bon yi def li ñuy def, man te ma tàngaat jóg. Waaw, nekkaat ci wili pande seen caay-caay di xam ne ndaw lañ loo xam ne wa maa ala rasul illa balaax, ndaw lañ loo xam ne moom li ñu war rek mooy informer nit ñi, wa maa alaynaa illa balaax. Kon mu ngi noonu. Waaw, daara alhima wisaaratu siha al iraniya, ministère de la santé bu Iran déclaré ne frappe yi Israël yi ci Iran day faat na 606 iranien, moom la wax, comme ni ko canal xaalam bu iraniya waxee 606. Toxalee na jëm ci jële ci ministère boobu tamit ci wisaara boobu ay waxam mu ne 95% ci victimes yi faatu nañ, te seen faatu mi saw ba ci décombre yi nga xam ni moom lañ nekk ci ron décombre yi, mooy immeuble bi nga xam ne ko daan seen kaw ginnaaw bombardement Israël def. Mi ngi signalé te wane ne 5% yi nga xam ñoo faatu tamit ñii faatoo ci hôpital te blessé moo ne ko teg. Lii man mooy li ma gëm. Israël nag dafa faatu moom ay junni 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 ëpp na ko, te loolu mën naa ko waat, mën naa ko kitaabu de. Waaw, mën naa ko kitaabu ko ma alliwo ko rek. Waaw, mën naa ko kitaabu ma alliwo ko rek de, alliwo ko ñaare bu ci ne mën naa ko de. Bu ñu dàqale ma def ko de, bu ñu neex ma kitaabu ko, bu ñu neex ma alliwo ko. Waaw. Waaw, daara lima lii mooy dégâts yi am ci kaso bi ñuy wax Ifan ca Téhéran ginnaaw bombardement yi Israël doon bombardé. Israël na xam bët démb dama dafa bombardé yu bëree bëri ci ay barab, université ak télé baag yu bëree bëri, mooy désordre la bëggoon ci biir réew ma. Ndax kaso bi dañ fee teg ñoo xam ne nii ay daan yi seen daan yi ko war a tëdd. Moom nag ci buntu kii ba la bombardé, buntu kaso ba, ngir bëgg détenu yi daal daw. Waaye Iran nee na traité nañ affaire yi, jàpp nañ ñëpp daal, jàpp nañ leen, ndax kenn jotu la ci, yóbbu nañ leen fan, transféré nañ leen. Li mu bëggoon mooy opposition yi génn ak ñi nga xam ne dañu leen tegoon ay daan. Xam nga loolu dafa am solo ci réew. Israël moom ay kàccoor lañ, gis nga ko, mooy ne boo gisee lii nga xam ne du ñàkk am ñu ci gaañoo, am ñu ci faatu. Ma président Sisi Abdou Fatah Saay Saay mi nga xam ne moom xam naa lii muy def nii sax ba def ko coobari boppam, ba dañ koo digal, mi feddali solidarité réewam ak état bu Qatar, mi condamné fermement attaque bi nga xam ne Iran def na ko ci base Hudayda. Ma ne base bi man xuma kan moo ko moom rek, ah lépp rek am lu tax, ndax ñoom dañ leen koy digal, comme ñoom ay taalibe lañ moom, leen seen sëriñ si digal rek la ñuy def. Waaw, laa xarwa mi ngi taral baax a baax lànk goo xam ne réew mi lànk na ko lànk gu mat sëkk ci bépp agression boo xam ne day menacer sécurité ak jàmmi état Qatar, ak lépp loo xam ne day daaneel di naasaayal di mabbu sécurité ak stabilité zone bii di Moyen-Orient. Ci jokkoo boo xam ne amaloon na ko ak émir bu Qatar Cheikh Tamim Ben Hamad Al Thani. Waaw, moom de loolu Abdou Fatah Saay Saay wax. Waaw, léegi nag istiqraar mantiqa, est-ce que bande de Gaza bokku ci fa nga xam ne yaa ko tëj, yaa ko tëj de, foofu yaa ko tëj, maa bo Rafa yaa ko tëj de, te gars yi ñu bëree bëri ñu jug bëgg a dem xeexi, yow ak roi Abdallah bu Jordanie yéen a tëj foofu. Pourquoi yi nangu leen bàyyi jullit yooyu jaar fa dem xeexi, lakk si lakk gati ñoo ña fa nekk? Ah waaye Abdou Fatah Saay Saay bàyyi li nga def waay. Daara li ma Trump mooy wax noonu, xam naa ne li mu bëgg ñëpp xam ko ne, te man maa ngi ñaan ñëpp nangu ko de, mooy Nangul leen ko ne ko yàq na installation nucléaire Iran yi. Loolu daal moo xam ñor na ko moom, bëgg na ñëpp xam ne yàq na ko. Waaw, yàq na ko Trump. Waaw, gàcce ngalaama. Loolu daa xam naa moom lim ci communiqué lépp bëri na. Trump nee na yàq naa mboolem installation ak kàttanu nucléaire gu Iran gi. Ba ma ko defee ba laa arrêté guerre bi. Israël ak Iran nag ñoom ñaar namm na ñoom ñaar ci lu yemoo taxawal guerre bi, ndax man bëgguma changer régime bi ne ci Iran, ndax loolu da indi désordre. Waaw, ndax frappé gi ñu frappé installation nucléaire yi Iran yi nag, loolu misaal la, symbole la. Waaw, moom atteindre màbb nañu objectif yëpp, waaye nangu naa léegi man jeex na, dégg nga Trump nangul naa la ko, ndax sonn nga ci lool, bëgg nga ñu nangul la ko. Yaa ngi xoolal say journaliste sax naa ne war ne yéen daanaka moom ay journaliste yi ñoo xam ne moom ay sitor ngeen. Waa CNN nag ñooñu nga xam say waay lañu woon démb ak bëgg xuloo nag ak dàgg sante.